Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Damay ñëw ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Combat boobu dafa mel ni combat bëgg ngeen ko de.
Waaw, parce que xam nga lu tax ñu bëgg ko mooy Tapha, boo xoolee génération boobu, ñaar rek la ci bëreel. Ñaar la ci bëreel. Muy Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye. Bëreewul ak Eumeu, bëreewul ak Modou Lo. Bëre na ak bu Bombardier, bëreewut ak Gris Bordeaux. Bëre na ak ñett ñett yi, bëreewul ak ñoom. Parce que bëre na ak Eumeu, non, bëre na ak mu kële Lac de Guiers, Balla Gaye, Bombardier. Mais bëreewul ak Modou, bëreewul ak Eumeu Sène, bëreewul ak Gris. Donc tey moom ci foofu la bokk. Mais ñoom six personnes yooyu, boo xoolee, ñooy tourné ci seen biir, te moom foofu la bokk. Xanaa dafa am benn ndog-ndog bu ko dal ci Ama Baldé, te man du ma ko wax ndog-ndog, parce que Ama Baldé, ku mu mënul daan ci làmba ji amul. Ama Baldé, ku mu mënul daan ci làmba ji amul. Du gars yi ñoo ko doole, gars yi ñoo ko fit, du gars yi ñoo ko dàq bëree. Dafa mën bëre, am fit. Ama dafay neexal làmb, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Ama gisaguma ku mu wane ñàkk jom ci làmba ji. Combat am ak Malick Niang, mbër am na xale yu mu doon dool, dañuy weddi, dañuy delloo avance bi, mais daf ko réussi, fexe ba dóor waa ji mu kaw, mu daan ko. Donc tey Tapha Gueye, Ama Baldé daan ko, warul tax gars yi bañ a bëre ak moom. Donc Tapha foofu ci ñooñu la bokk, dafa war a bëre foofu noonu. Eumeu Sène.
Kon dafa mel ni Ama Baldé jël bi naan Tapha Tine jàngal na ko lu bëree bëri.
Jàngal na ko lu bari, parce que boo xoolee Tapha ni mu daan bëree ak léegi li muy bëree du benn. Tapha bu njëkk ba, arbitre da daan soufflé, mu taxaw tem, taxaw di taxaw jon sigi, loolu la ko Ama songe. Mais boo xoolee combat am ak Yékini Senior, combat am ak Ama Baldé, non, combat am ak Boy Niang, combat am ak Gris Keli Bombardier, léegi dafay wàcc ci tànkam, dox ci kaw, te loolu la waroon di bëree. Mais dafay daan ñëw sigi, taxaw tem. Loolu la ko Balla Gaye songe, loolu la ko Ama Baldé songe. Léegi nag boo xoolee dernier combat bi, saa seen ne muy bëree, saa ne ci forme.
Waaw, ba pare ma gis ginnaaw gi, macha Allah, gën a yaatu.
Gën a yaatu. Léegi day bëri, supporters yi dañuy ñëw. Te boo xoolee léegi, xam nga Tapha début carrière am da daan déplacé wu di xeex. Gis nga combat am ak Bombardier, xeex bu metti la xeex. Combat am ak Elton, am souplessement, di déplacé wu di dóor. Mais loolu dafa demoon ba perte ko. Mais booy xool temps yi mi ngi koy récupéré waat. Donc tey moo Eumeu Sène combat bu neex la. Eumeu Sène, man dama ko xam bu baax. Eumeu dama ko xam bu baax, dama ko géewal mbapat ba tàyyi.
Yow bëri nga ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène bëri nañu man ak moom. Stade Demba Diop, ba temps bi des 3 minutes.
Waaw, mu xar la.
Ci la ma xare, après mu daan ma. Ama tëgg naa mbapat. Maa ngi dégg temps yi ñuy wax naan daf ko yóbbu woon ci mbapat. Kii nu mu tudd, Farba Ngom. Sama mbapat la, maa ko tëggoon. Sama mbapat la, maa ko tëggoon Medina fële rue 17. Ci la ñu leen tegal xaalis moom Mbaye Diouf, mu daan Mbaye Diouf. Ama géewal naa ko mbapat ba tey, xam naa ko. Te boo xoolee carrière am, mi ngi malgré moom mag booy fi nekk ni moo Gris Bordeaux, mais mi ngi gérer carrière am ba léegi. Ëpp ñu koy seen début. Moom lu muy bëre da koy xam. Boo xoolee combat bi mu mujj a bëre mook Bombardier, dafa ne lii laay bëree, bi mu ñëwee loolu la teg daan, utul leneen. Kon Tapha Tine warul xeeb Eumeu Sène. Doone maa gën a nekk xele tax nga xeeb ko, da nga koy teg ci yoon. Eumeu Sène, ku ko tegut ci yoon, jaar ko ci yoon, doo ko daan. Parce que Eumeu dafa mën bëre. Eumeu gis naa ko mu songo, gis naa ko muy bëree tànk, te dafay xeex. Xëy na xeex bi, malgré ni muy xeex xaw na des quoi, parce que moom day sànni ay laaw, te bu dajee kuy dóor ay direct mën na jël ay coup. Boo xoolee ak Sénégal, ay combat am yëpp ci bari dafay nàcc, dañ koy dóor mu encaissé mu nàcc, mais bu nàccee ba pare nag ci lay gën a ñëw mel ni voilà, mu ngi noonu. Moo tax combat la boo xam ne Tapha na def ndànk, bu mu xeeb am kii, te sax waru ko xeeb nag, waru ko xeeb.
Mais nag ndaanaan kul fadrin lay bëreel, muy Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan.
Moom laa lay wax ni, nee naa la man ni ma xamee Eumeu, xamee wu ne Modou Lo, xamee wu ma ne Balla Gaye, parce que ñooñu seen mbapat fekkuma ci lu bari. Mais Eumeu dama fekkee mbapatam, dama ko géewal mbapat, bëre ak moom, seetaan ko équipe nationale mu bëre. Kon Eumeu dama ko xam ndaanaanam, mën bëreem te ragalul, am fit. Parce que tey bëri naa ko Gris Bordeaux, combat boo xam ne Gris dóor na ko mu dem, ñu tafal ko bët bi, mais ba mu tafee ba pare dafa yëkkati tribune bi. Bi mu ñëwee dafa, voilà, mu ngi noonu, dafa continuer bëre, fexe ba daan waa ji. Donc tey Eumeu mbër la boo xam ne lu mu combat bi gën a metti, damay ne ci lay gën a gis li muy def. Moo tax Tapha, Eumeu tamit na xam ne mi ngi bëre ak waa joo xam ne nañ ko xamee woon, léegi indi na ay yeneen yeneen, voilà, Léegi changé na bu baax. Donc combat la boo xam ne ñoom ñaar yëpp yombut ci kenn. Combat bii nii yombut ci kenn. Ku yaakaar ne yaa mën sa morom, yaa ngi nax sa bopp. Combat la boo xam ne expérience war na fa mën a jouer, te Eumeu loolu la war a bëree tamit aussi. Expérience war a ñëw teg, parce que bu demee au poste de force, waa ji mën naa ne moom mu ngi noonu quoi. Tapha tamit, li mu def ci làmba ji, war na am benn expérience boo xam ne war na ko mën a bëree ba génn ci combat bi. Combat la boo xam ne daal tic tac moo koy bëre ak condition.
Waaw. Tey Tapha Tine jël ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène. Tey ñu bëri ñu ne est-ce que Eumeu Sène dàqut a bëri Tapha Tine ndax ay jaar-jaaram. Tey Tapha kon moom combat bi lan moo ko ci war?
Waaw, côté boobu du ma nangu côté boobu dàq bëre.
Ah, nangu woon moo ko dàq?
Du ma nangu loolu. Xam nga lu tax du ma ko nangu?
Moom dem na champion d'Afrique la de.
Xam nga, champion d'Afrique la. Déggoon naa la, géewal naa ko. Bëre na ay combat yoo xam ne Tapha bëreegu ko. Bëre na façon bëre bu ne Eumeu bëre na ko. Mais dama bëgg ngeen xool ne bo Tapha Tine tamit, El Hadj Diouf, nu mu ko daane? Du caxabal la ko daane. Boy Sey da ko takk bu di ko. Kële nu mu Abdou Diouf da ko plaqué. Yékini Senior nu mu ko daane? Yékini Senior arrangé bu njëkk ba seen dernier combat bi. Donc tey gis nañu fi mbër yoo xam ne benn manin la ñu am. Seen suñu père Mbaye Guèye bëree rek lay def, mais gis nañ ne bal rek la daan def, door la uppercut, laali la. Mais tam mbër nag boo demee ba am ñetti kàlle yu assuré, kon kenn dàqatu laa bëre, mën ngaa ub làmb. Moo tax ma ne Tapha, Eumeu dàqu ko bëre. Non, non, man du ma nangu loolu, parce que nangu ma loolu. Xam nga mbër yi da ngay mën a lee rek, sa morom mën a la lee. Gisaguñu fi Eumeu Sène mu plaqué mbër, laali la, daan la. Peut-être mën na ko, mais gisaguñu mu def ko. Kon daa mën lii rek, Tapha mën la lee. Xale yi ñoom ñëpp ñoo mën bëre. Kenn ku ne nag da nga mënee côté bee, sa morom mënewut côté bee rek. Loolu moo fi nekk.
Kon yow bu ñu wëree ci bëre ñoom ñaar, amoo dara looy tiital Tapha Tine?
Non, bu ñu wëree ci bëre, Tapha bañ Eumeu jàpp te jàppul.
Tapha bañ Eumeu jàpp.
Jàpp ngeen moom te moom jàppul fenn. D'accord, mais d'accord ma loolu. Le fait que moo ko sut. Tapha boo mu jàppee war na jàpp moom. War na jàpp. Parce que poids lourd balaa muy bëre dafa war a jàpp. Poids lourd saa boo jàppul di bëre mi ngi ci danger. Parce que saa yi boo déséquilibré pour nga dem dafay yomb. La preuve, man poids lourd yi ma daan sa waay damay jàpp te jàppuñu. Mais tey Mame Ndiamane bu ma jàppee bu jàppoon fu ma koy daan? Mohamed Ali bu ma jàppee bu jàppoon fu ma koy daan? Donc bëre poids lourd da ngay jàpp soog a bëre. Waroo di nangu bëre ci air bi noonu saa nga jàpp, wóorul. Bombardier, gars yi dañuy Eumeu Sène lu mu ko daane du dafa jàpp ngeen moom, Bombardier jàppul, fàqat ko.
Mel lu koy fàqat. Man daal jël boobu jaaxal na ma.
Voilà, mu ngi noonu, daf ko jàpp mel ni lu koy fàqat. Parce que Bombardier bu jàppoon ngeen mu Eumeu, bu ko fàqatee noonu du dem fenn. Mais Eumeu moo jàpp, jàppul. Moo tax ma ne poids lourd balaa ngay bëre jàppal.
Kon tey combat boobu Tapha Tine lu ko ci war, xeex wala bëre?
Non, dafa war a xeex, dafa war a bëre. Waaw, dafa war a, waaw, tijji warul ñëw rek bëre, dafa war a xeex. Mais xeex bi tamit na ko teg ci yoon. Warul xeex sànni ay laaw, parce que Eumeu dafay song. Gis nañu mu daan Lac de Guiers, moom rek moo ko fi daan parce que daf ko song. Donc tey xeex boo xam ne ay direct gauche yu jub ci biir, bañ a sànni ay laaw. Wàcc ci tànkam nag tamit. Wàcc ci tànkam di sànni ay direct gauche yu jub. Saa yi bu ñu jàppee nag moom na jàpp. Bu mu bàyyi Eumeu jàpp te moom jàpp. Waaw.
Dañuy gis ay combat am da nga ci daan sonn di ci def lu ne, mais comme ki mu war a bëreel nii, xanaa bi préparation bi dina changer par rapport ak yeneen yi de.
Waaw, dina changer parce que déjà moom am na avantage, mi ngi war a bëri benn combat MMA. Mi ngi ci entraînement yi. Donc tey gis naa ay vidéo, mi ngi entraîné ay entraînement yu doy waar. Bu pare na continuer ci lancé boobu rek. Xam nga Tapha kenn du ko amal doole. Déjà am na doole. Mais la làmb nag, mbër yi bokkuñu. Mbër bu ne dafa am noo war a bëre ak moom. Mbër bu ne am na stratégie boo war a teg pour bëre ak moom. Parce que koo gis am nay fort, am nay faiblesse. Da ngay fat fort yi, jéem a jaar ci faiblesse yi. Te loolu yaakaar naa dina ci liggéey.
Fooru Tapha Tine ci combat bi kon lan la?
Waaw, mooy li ma la wax rek, Tapha yaa pour man lépp fooram la. Bañ a xeeb waa ji daal, fermer porte yëpp, fermer porte yi, wàcc ci tànkam, dox ci kaw waa ji, léewaantoog moom. Parce que maa sut loxo, dama lay may distance. Combat rapproche du ma ko def, combat distance laay bëree. Combat distance laay bëree ak yow, doo ma jege. Ma yor samay gauche, soo sànnee, su ma sànnee mën naa dalle, doo dalle. Bu ñu àggee ba ci jàppante, soo jàppee dinaa jàpp. Su ma la mënee xañ nga jàpp sax te man ma jàpp, loolu laay def, waaw.
Eumeu Sène Yan faiblesse la am wala yan faille la am yu nga xam ne Tapha Tine war na faa mën a jaar exploiter ko?
Waaw, mais loolu xam nga comme dama xaw a jege Tapha, am na loo xam ne du ma ko mën a wax aussi. Waaw, biir néeg la, du ma ko mën a wax fii. Mais xam naa ne daal Eumeu mbër la boo xam ne il faut nga am xel dëgg pour mën ko daan. Waaw, mooy li ma la wax sànq ni ma yeneen booy xam naa leen de, parce que jot na ñëw bëre, xam naa seen i fort ak seen i faiblesse. Mais Ama dama ko gën a xam, Modou Kale Ama dama ko gën a xam, parce que dañu bëre te dama ko géewal mu bëre, waaw.
Combat boobu, ginnaaw bu Tapha génn ci MMA bi, combat la bu nga xam ne fi lañ ko war a préparer wala laaj na génn?
Waaw, xam nga Tapha, man côté boobu am nañu ko yoral. Man peut-être xel rek laa koy dolli, man xel rek laa koy dolli. Mais fu muy dem préparer ji làmbam ak fu muy dem uti ji mystique, loolu man yaakaar naa soriwuma foofu. Xel daal, sama xel la soxla te maa ngi koy jox, waaw.
Lamb ji mën na am dóor mu daanu?
Waaw, mais lamb bu ne mën na am dóor mu daanu. Lamb boo gis rek mën na am dóor mu daanu ci kaw ñaari mbër yi ni ñuy bëree. Mën na am, parce que ku ci jël coup perdu mën nga daanu. Moo tax lamb bu ñuy préparé ba muy jeex, à tout moment dóor mu daanu mën na ci am, waaw.
Kon daal ñi ngi xaar combat bu nekk ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Neex a ngi noonu, combat bu neex a ngi noonu. Te nag Tapha dafa war a wane boppam ci combat bi de, wane boppam ci combat bi. Man maa bëggut combat bi muy gaañ ay décision arbitre wala yooyu noonu. Dama bëgg mu bëre daan, wan gars yi ne man dama mën a bëre comme yoon.
Te gars yi dañuy bëgg mu dugg ci kaw ci low VIP.
Mais ma nga fa, ma nga fa sax, am na jafe-jafe tuuti rek, gars yi xaw a am retard, mais ma nga fa. Ku bëre ak Bombardier mën a toog génn foofu noonu, te bëre na ak Bombardier deux fois, donc tey mënul génn foofu. Xanaa dafa am benn instant boo xam ne mu xaw a tardé tuuti rek ak jël bi ko Ama Baldé daanoon rek, gars yi nanguwuñu bëre ak moom, mais mu ngi foofu.
Sitwen binanu dondi me njomana.